له الوجود والخدم، حمد وشكر وتقبل القدم. مني لمن له الوجود والخدم، حمد وشكر وتقبل القدم. مني لمن له الوجود والخدم، حمد وشكر وتقبل الخدم. نفاس البقاء والمخالفة، العبد ذا الخديم لا مخالفة، إلى الذي القيام بالنفس وجب، وسلت إخلاص وجاد به عجب. لله رب العالمين وحده، وقد كفاني كل در وحده. لو شكوري دهر بالنفسية، وكان لي بالبشر المردية. وصلت القدرة والإرادة بما أحب والعلي أرادا. حكم ذو العلم وذو الآيات بما يصفي أبدا حياتي. إلي قاد سمع والبصر ما رمت من المنى وذلي سلما. لي قاد ذو الكلام ذكر حكيم، وكان لي ما خاب عن كل حكيم. مدى لنا القادر المريد، سر به لم ينهني المريد. عبد عالم وعي كليا من المكاره وجمت كليا. فدسميه وبصير النفس من كل من حبل يحيب حفصي. وللكتاب متكلم جذب، وليدي ولفؤادي جذب. زني دائم بلا مهاني بالمعنوية وبالمعاني. زني دائم بلا مهاني بالمناية وبالمعاني. من على خارج الظروف بما يفوق ظن بالمغروف. من على خارج الظروف بما يفوق ظن بالمغروف. من على خارج الظروف بما يفوق ظن بالمغروف. لنالب القلوب غائب الربا، يا من كفاه ذا الغرور والنبا. ولي يا رحمن يا رقيم يا خير يا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم ذا سلام مسلما على مزازه الخلا. ناجاك عبدك الخديم ذا سلام مسلما على مزازه الخلا. ناجاك عبدك الخديم ذا سلام مسلما على مزازه الخلا.
Jërëjëf ñu Xaadim, yàlla yàlla dëgëral baat bi te yàggal la fi lool waay.
Kooku di yéeg ci estrade bi mooy Cheikh Modou Ngom Cissé, di doomu Cheikh Moussa Ndiamé borom Daaru, mooy soog a teew noonu. Xam ne Cheikh Moussa Touré li mu daan faral di wax mooy saa yu bés yu mel ni amee, soo gestoo gis kenn ci njabootu Cheikh Moussa, ah, sa xel dal. Kon mu ngi noonu di soog a yegg si. Cheikh Modou, tafadal. Bi muy laata ñëwit, Imam Sarr nga xam ne mooy imaamu quartier bi teew na fii comme ni mu ko daan defee. Moom it ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko dalal. Kon Seydina, bismillah, kàddu gàmmu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه. أنت رحيم الصمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان، اكفي البلاء وجملة الوباء والصع إلى الأعداء كل داء. أنت رحيم الصمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان، اكفي البلاء وجملة الوباء والسوء إلى الأعداء كل داء. أنت رحيم الصمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان، اكفي البلاء وجملة الوباء والسوء إلى الأعداء كل داء. نحييكم أيها السيد والسادات بأحسن تحية، وهي تحية أهل الجنة في الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ginnaaw bi ñu nuyoo mbooloo mi ci turu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci sunu ginnaaw, ci ndigalal sunu wasila muy Cheikh Moussa Touré, muy borom jotaay bi. Di ñaanal kilifa yi ñu yàgg fi te ànd ak wér, di sàkku seen ñaan, di ñaanal sunu bopp ak mbooloo mi ñu ànd fi ak ñoom yàgg fi te ànd ak wér. Di ñaanal sunu borom mu dolli ñu ak tawfiix, dolli ñu ak taysiir, defal ñu saadatu daarayni. Di sant bu baax ci jotaay bi mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ko sabab, muy jotaay bu am solo. Sëriñ bi wax na ko sànq, jotaay yu Yàlla la, jotaay yu Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam la, jotaayu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul la, waaye jotaayu Cheikh Moussa Cissé la. Képp koo xam ne jullit nga, sa jotaay la. Ñi ma seen tudd seen tur jaaruwaay képp la, waaye solo si mooy Yàlla, ndax Yàlla ñu dajale. Kuy tudd Yàlla te tuddoo yonent bi amul solo, ndax loo am ci Yàlla ci yonent bi la jaar. Kuy tudd yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam te tuddoo borom xam-xam yi nekk ci ginnaawam, sa tudd yonent bi bëriwul solo, ndax gisoo ko, waxul nga dégg, dañ laa jottali ay kàddoom. Kon ñooñu la jottali ay kàddoom, kon ñooy kuutalam. Moo tax boo leen jéggee doo dajeeg yonent bi. Su ko defee moo tax mu mel ni yoon la, waaye yoon bi ci benn penc rek la jëm, te penc mi mooy Yàlla. Moo tax àgg ci penc mi rek am solo, li ci des yëpp amul solo. Te loola nag ni ko sëñ bi waxee, bàyyi ko xel dafa am solo lool, te ñu bari duñ ko bàyyi xel. Ñu bari dañ des ci yoon bi, demuñu. Te nag dem mooy li jaadu, àgg gën koo jaadu. Gis nga dañ àgg foo xam ne Wala ñu seet li ñuy dund bu baax te mooy lislaam. Dafa am loo xam ne ci ak réer la bokk, am loo xam ne aada la, am loo xam ne ak roy la, waaye am loo xam ne xam-xam la. Xam-xam nag mooy li am solo te mat a sàkku it nag. Réer ku ci waxee, ku ci jëfee, bu la Yàlla jéggalul nga dajeek ay dumaam, ndax bëggul ko réer. Ba nit juddoo la war a sàkku ci xam-xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne talabul ilmi min al mahdi ila al lahdi. Ba nga nekkee say laytaay bañ lay sàng di la suuli, Yonent bi ne diggante boobu yëpp da nga war a sàkku ci xam-xam. Faridatun ala kulli muslimin wal muslima. Kuy jullit ku ne, bu góor ak bu jigéen, sàkku xam-xam day farata ci yow. Moo tax ak réer Yàlla du ko jéggale, ndax liy taxa nit gindeeku yëpp sun borom dafa nañu ko fi. Leneen li mooy aada. Aada mooy li nga fekk nit ñi nekk ca rek ak roy. Lii laa fekk sama ndey ak sama baay, sama baay li la fekkoon baayam. Gis nga loolu bokk na ci paan-paani jamono. Ba tax na booy wax dëgg sax duñ la déglu, ndax dañ naan daal la sama baay nekkoon laa ne. Loolu ci paan-paan yi gën a mag ci réew mi ci la bokk ci lislaam. Ndax la sa baay nekkoon ndax dëgg la woon, ndax la sa baay nekkoon ndax moom la Yàlla gërëm. Loolu mooy li mat a seet. Yàlla xoolu sa ndey, xoolu sa baay, Yàlla li mu bëgg lay seet. Li mu bëgg nag boo ci nekkee rek dañuy ngërëm. Ñu bari nag aada moo leen tardeel. Lan mooy aada ji? Mooy gannaaw sama baay si li la leen ma nekk ca. May faral di wax ne buñ àggee foofa ñun ñëpp mën na am ñu delluwaat nekk ay ceddo, ndax koo ci topp ñaari maamam ñetti maamam rek da ngay fekk mu doon ceddo. La tax nag yenn maam yi bàyyi aada yenn maam yi génn ca ceddo ba gis dëgg tax, te dëgg gi mooy lislaam. Kon loolu mooy solo si. Kon aada am na fu mu yem. Loolu nag amoon démb, amaat na tey, moo joxaat tey ba ci tariixa yi. Gis nga moo tax may wax ne boo xoolee yahut yi da leen sànk ak nasaraan yi, xam nga gëm nañ Yàlla, waaye la tax ñu sànku mooy rasul sallallahu alayhi wa sallam bi mu feeñee jamono dañ ko weddi. Nit ki lañ weddi, weddi wuñ Yàlla, ndax ñoom gëm nañ Yàlla, waaye nit ki lañ weddi. Gis nga xërëmkat yi nga xam ni gëmuñ Yàlla, gëmuñ yonent sax, xam nañ ne Yàlla am na. Iza sa'altum man xalaqa samawati wal ardi la yaquluna laa. Boo leen laajee ku bind asamaan ak suuf, ñoom jaamukatu xërëm yi la yaquluna laa, Yàllaa ko bind lañ lay wax. Kii jaamu bant, di jaamu jant bi ak di jaamu biddiw, kooku xam na ne Yàlla am na, moo tax la muy jaamu mu tuddee ko Yàlla. Waaye gis nga nag nit mooy seen kiiraay. Gis nga yonent Yàlla Musaa mañ topp ba mu demee ba jóge fi, Yàlla jël risaale bi toxal ko feneen, ñoom dañ dem ba am ca teraanga, seen xeet gën a kawe ci xeet yi, te lañ nekkoon bëggatuñ ko bàyyi, ñu des ca, toppi wuñ Yàlla de, aada ja lañ topp. Waaye bi yonent Yàlla Isa alayhi salaam feeñee, ñii wut Yàlla ñoom toppi nañ Isa alayhi salaam, ñii wut nit ak aada nag ak lii sama bàyyi nekkoon nag ak daraja, ñoom ñu des fañ des. Yàlla toxalaat leer gi feeñalaat ko ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nasaraan yi ne ñu demuñ, ndax gis nañ seen bopp am nañ ay teraanga, gis nañ seen bopp am nañ ay xam-xam, te ñu jàpp ne kenn gënu leen. Xool nga ñuy xool jëmm ya ak askan ya, jàpp ne ñoo gën, moo tax yonent bi rëcc leen. Gis nga ñuy wutuñ Yàlla. Gis nga moo tax kuy wuti Yàlla jëmm du la tënk, tur du la tënk, sant du la tënk, ab dëkk du la tënk, parce que Yàlla ngay wut. Foo fekk Yàlla rek toog, foo fekkul Yàlla sola sa daal dem sa yoon. Moo tax aadaam fu mu yem. Roy it mooy li laa fekk nit ñi def rek ma def. Nit ñuy julli dañuy julli parce que ay doomu julli lañ, di woor parce que ay doomu woor, ay doomu julli lañ. Mais tey kër góor dugg tey fëgg fa Tàmbalee ci borom kër gi, faratay julli lan la, sunnay julli lan la, kenn du la tontu. Te boo waxee ñu ne julli leen, lu leen def julli dana seet de. Te loolu yëpp roy gi la rek, jéem wuti xam-xam. Moo tax nag kon ku amul xam-xam rek yaa ngi ci am ngërmaande. Dañ bëgg nit uti xam-xam, te dara lu koy gàllankoor ngir mu uti xam-xam yi amul. Bu Yàlla jox gis, jox la dégg, jox la ay tànk yoo doxee, ngay dox say soxla, la la war ci sa dund ak lépp yaa ngi koy matal, te la la war ci Yàlla mënoo ko matal, te yaakaar àjjana Yàlla ji yaa ngi caaxaan. Parce que Yàlla fowut folul, ku ko jaamu la bëgg. Moo tax xam-xam am solo, ñu bëgg nit sàkku ji ko, dem ci ngërmande, dem ci ak roy, dem ci dégg naa gis naa nit ñi wax rek mën a am ak gindeeku. Danaay faral di wax it ne nañ seetlu bu baax. Léeg-léeg ngay wax ak jullit mu ne man sama diine mooy dëgg, diina mooy dëgg, waaw d'accord, sama jàkk ji mooy dëgg, sama Alxuraan bi mooy dëgg, sama yonent yi mooy dëgg, d'accord. Jullit sax weddiwul yeneen yonent yi, gëm na yonent yëpp. Te dañ seetlu bu baax, da nga samp ne lii mooy dëgg, yahud bi sant ne samp ne lii mooy dëgg, nga ne ko am naa Alxuraan, mu ne la am naa Tawraat, nga ne ko am naa jàkka, mu ne la am naa église, nga ne ko su may jaamu Yàlla lay jaamu, mu ne la Yàlla lay jaamu, nga ne ko sama yonent laa topp, mu ne la sama yonent laa topp. Nga andi say farata teg, andi say sunna teg, mu andi ay farataam teg, andi ay sunnaam teg, yéen ñaar ku ci nekk ci dëgg. Xam nga yow jullit bi yaa ngi layoo Alxuraan ak xadis, moom mu ne la gëmuma ko, ndax moom daf la naan maa ngi layoo bible, nga ne ko gëmuma ko parce que dañ ko falsifié, moom mu tuddee leen Alxuraan dañ ko falsifié. Xam nga ñoom dañ koy wax donte wérul, waaye loolu la ñuy wax. Waaw, bu fekkee ne kii daa wax lii, kii wax lii, kii sukkandiku ci lii mu ne, kii sukkandiku ci lii mu ne, te lu nekk ci Yàlla la bàyyi ko. Waaw, kon dëgg moom mooy lan? Li leen Yàlla yónni ñu bokk ko, ñoom yonent yooyu ak kuréel yooyu, li ñu bokk te mënuñ ko tàqale koo lan la, ak li ñu mën a tàqale koo lan la? Gis nga li ñu mënta tàqale ko, buñ ca demoon xam ko, duñ joxante loxo mukk. Loola moo andi coowu tarixa yi ba fi mu toog, mooy àgguñ ci Yàlla. Gis nga Yàlla lenn la santaane te dogu ca, la sam sa dara lenn la tere te dogu ca, lam santaane te dogu ca mooy tawhiid. Ku ko wéetal rek la soxla. Li ci des yëpp nag jàppandaal jàppandaal rek, ay jumtukaay la rek, mënoo ko matal sax far. Loolu mënta matal nag waroo cee yaakaar pay, parce que mënoo ko matal. Tawhiid la soxla. Gis nga moo tax boo andee tawhiid, boo ca tegaatul dara, boo ñëwee dugg àjjana. Boo defee sa dund gi yëpp nga julli ko, woor ko, jàng ko Alxuraan te yóbbuwoo tawhiid, boo ñëwee Yàlla taxañ ko, soppi ko ay yar, dumaa la ko. Kon tawhiid la soxla. Tawhiid nag duñu ko yëngatu, dañu koy yëg, ci xol la ne. Moo tax ku amul tawhiid perte. Tawhiid boobu nag la Yàlla xamal ay yonentam, yónni leen ñu xamal ko nit ñi. Moussa alayhi salaam daan ko xamle, Isa alayhi salaam daan ko xamle, yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la doon yeesal si. Mais jaamu Yàlla ak julli ak woor, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii la ko fekk, aj Màkka fii la ko fekk. Yonent bi daa ñëw fekk fi aj Màkka, dafa am yuñ ci yeesal ak yuñ ci dolli rek. Julli fii la ko fekk, waxtu yi ñuy julli yëpp dañ fekk ay yonent dañ ko julli. Woor fii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk. Ab téere bu ñuy jàng muy kàddu Yàlla fi la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk. Kon lan la yeesal si, lan la delloo si? Loolu mat na seet lool. Loolu mooy tawhiid, mooy xam fu Yàlla ne ak fu muy nangoo ak jaam. Fexe ba baax door a def lu baax, loolu la delloo si waat. Gis nga jëf te xamoo la ngay jëf amul solo, jëf te xamoo ki ngay jëfal amul solo. Dañ bëgg nga xam Yàlla mi ngay jaam, xam ni moo la sant ba dootoo ko bokkaale. Nga dem nag xam ne ay santaane la. Ñu bari nag dañ yem ci santaane yi rek fàtte Yàlla mi xam ne Yàlla mi santaane, yem ci santaane yi fàtte Yàlla mi nga xam ni moo santaane. Te Yàlla ku ca demul doo set. Yàlla ku àggul ci moom, ku ko xamul mënoo set.
Su boobaa nag mooy tax nag mënoo def lu baax. Gis nga moo tax may joxe benn exemple bu gàtt bu doy misaal ci lépp. Bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne lu Yàlla bind moo ci gën, moo gën ci li Yàlla bind, ñëpp d'accord ci nangu ko. Waaye ñoo bëgg ku jàngat ne bi ko Yàlla yónni mu nekk tuut tànk ci saa yi, dañ ko fekk muy foyal ay moromam, ñu xal dënn bi génnee fa ab lumb. Ba muy rañaan defaat nañu ko ba mu ñetti yoon sax la Anas wax. Waaye li gën a gàtt rek mooy xam nañ dënn bi génnee fa lumb. Ñu ne lumb boobu mooy lumbu seytaane. Comme nekk ci yow doo def lu Yàlla gërëm. Te nañu liggéey suñu xel. Moom moo ñu gën, moom la Yàlla yónni, moo dajeek Yàlla, moo wax ak moom, te moom loolu mu ngi ci moom, ñu génnee ko, te ñun mu ngi ci ñun, ndax moo nañu mu ngi ci ñun. War ko jàngal. Inna fi kulli jasadin mudgha, ba xadis bi jeex. Loolu mu ngi ci ko de. Waaw, ku nekk ci yow loolu lu koy génne? Moom dañ yónni ay malaaka ñoo opéré ko, génne ko ca moom. Ñun ku koy génne ci ñun kan la? Te ku nekk ci yow doo def lu Yàlla gërëm. Ah, kon ñu ngi ci danger bu rëy, ñu ngi ci danger bu rëy rëy. Loola la sëriñ ñëw ngir dindi ci nit. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónni, gis nga bi mu ñëwee waxul kaay leen ñu julli ji, waxul kaay leen ñu woor ji, waxul kaay leen ñu dem Màkka. Gis nga yii li ñu tuddee lislaam, yii moo ci mujj, julleeg woor moo ci mujj, ci ginnaaw la ñëw. Ku woote 10 at, li nga woote lan la? Ñuy jébbalu rek, di yokk rek, di yokk rek, di yokk rek, nit ñi ñëw rek, te taxaw waxtu juróom amul, or weeru ko amul, dem Màkka amul, mais li ñuy woote lan la? Loolu la Cheikh Moussa di wax. Loolu mooy mbiru tarixa. Loolu ñuy nëbb di ko waxtaanee. Loolu ku ca xamul bokkoo ci lislaam, ku ca xamul dara bokkoo ci lislaam. Tawhiid la, da ngay laabal nit ki, raxas ko, daane kiiraay yi dox diggante ma boromam, ba mu janoog boromam, ba mu xam ne kii mooy boromam, dootu ko bokkaale, nekk ku sell koo xam ne lu mu jëfati mu sell, nga door ko wax ne jullit bu jullee tere mu baax, bu kooratee mu baax, bu defatee Màkka mu baax, dootul defatul Yàlla yi delloo. Saa yi bii kat defe naa ku ci jox poste gouvernement bi di ko jox, defe naa dañ lay defal jàngal, defal la formation, wóolu la ci côté bu ne doo daa dénk li ngay dénk. Waaye dinañ jël benn poste ñëw jox ko benn waaye te deful benn formation, jàngul dara, ndax loolu wóor na? Wóorul. Waaw, comme nu nit ñëwee di julli nag ak di woor nag ak di liggéey Yàlla nag ak daan day jaamu Yàlla te kenn defaru ko te seetlu laabu, est-ce que loolu xel mën na koo nangu? Wala moom Yàlla moom cuune la? Ah, bu fekkee nitu àddina ñoom duñu ay cuune ba tax ñoom seen nit dañ koy seet, càmbar ko ci biir ak ci biti, def loola test, def loola ay examen, parce que nit ku mat lañ bëgg. Waaw, Yàlla nag moom ay wëlli yoon nag moom da ngay raam rek ba dugg ci biir. Kon da nga koy nax, dafa am yoon. Yoon boobu nag la doon yoon ci ak saxaaba yi ñu jaar ci. Gis nga loolu ñañ koy xamal ba ñañ ko xamalee ba mat, yëg-yëg la, biir la, baatin la. Ñu bëgg nag sàmm ko ba bu mu yàqooti, te it ñu xam ni ñëpp a ngi ñëw te ñëpp mënuñ caa jot. Ñu ne nag nañ wut ay yére yu ñu ko sàngee. Gis nga ca la farata ak sunna ca la tàmbalee, farata ak sunna ca la tàmbalee. Ñu dem ba ci yàgg, bu leen lekk yàpp mbaam. Yàggul de, lislaam dem na lu yàgg, ñu ne bu leen lekk yàpp mbaam, bu leen naan sàngara, dem na lu yàgg. Gis nga xare Uhud bi ña ko doon ña ca dem, am na ci ñoo xam ne keroog ba ñu xëy di ca dem dañ naanoon sàngara. Xare Uhud laa wax, parce que boobu tereeguñ ko, te boobu ay jullit la. Nga gis farata ak sunna ni muy ñëwee benn par benn, benn par benn, benn par benn. Su ko defee nag loolu mooy saa yi, loolu mooy yëngatu yi, waaye baatin bi ko lal nag ba tax ñuy nangu nag mbir yi, loolu mooy solo si. Moo tax may wax lu bari ne ñëpp nangu nañ ne jullit moo war a julli, jullit moo war a woor, jullit moo war a dem Màkka. Kon ku dul jullit waroo def loolu, wala boo ko defee amul njëriñ. Waaw, léegi nag buñ jëlee jullit teg nii, jël koor teg nii, jullit boobu moom lu ko def jullit? Dañ ne jullit a ko war a def. Waaw, d'accord, jullit a ko war, mais kan mooy jullit ba noppi door a julli? Kan mooy jullit ba noppi door a woor? Ki doon jullit moom lu ko def jullit?
Jullit ak jullikat bokkuñu. Julli taxulaa doon julli, waaye jullit moom moom julli. Jullit moom moom julli, waaye julli taxulaa doon julli. Ndax buñ taxawoon ci waxtu léegi, yéefar bu ñëwoon dugg ci ñun, ñu jàpp mu jàpp, ñu julli mu julli, ndax tax na mu doon julli? Ndax tax na ñu nangu jullee? Kon jullit defu ko julli, julli defu ko julli. Kon da ngay doon julli ba noppi door a def jëfu julli. Lii nag mooy li ñuy jàngale, yonent bi daan ko jàngale. Li ci des nag mooy saayir bi. Moo tax boo seetloo farata ak sunna li ñu ko xamee yépp Madina la wàcc. Aaya tawhid yi ak saar yu gàtt yépp Màkka lañ wàcc, parce que tawhid lañ wax, Yàlla borom jaam lay wax, lu lay sellal lañ lay wax. Yi nga xam ne ci lañu organiser état nag ak nit ni mu war a dundee ak nit nag, loolu Madina la wàcc. Loolu mat na xam. Gis nga sëriñ si nga xam ne moom lañ topp, gis nga amuñ seen yoonu bopp. Gis nga tariixa amoon yoon buñ ne yoon bii diw moo ko moom, mu tàqale ko Alxuraan, tàqale ko sunna, amul. Wala bu amee du yoonu Yàlla. Sëriñ si seetlu leen, ñooy ñi mat a ñee, ku dul ñoom matut a ñee. Gis nga ñi nga sëriñ amuñ sens, parce que defuñ fi lu jar ñoom ñu topp leen, waxuñ ko fi, jànguñ benn téere bu kenn jàngul, ndax téere yi ñëpp xam nañ leen, téere yi jàng moom la ñëpp jàng, kon du foofa. Te it ñeewuñ leen, dañ leen fee bàyyi. Sëñ Tuubaa ku mel ni moom ci réew mi, ku naa fekku nañ seet ak nitu Yàlla yi nga xam ne ñoom lañ dégg ci réew mi, ku nekk sëriñ ba nga jàpp. Buñ demee tey ki sos tariqa tijaan, ki sos tariqa xaadar, ki sos tariqa laayeen ak yu mel noonu ak yu mel noonu, ñii ku leen gën ci réew mi kan la? Ku leen ñeewul koy ñee buñ naa fekkoo kan moo fi def leneen, ku fi wax leneen? Waxuñ ko fi, kenn defu ko fi. Ñii ñoo mat a way. Waaw, ñii fuñ jaar Yàlla ba am nañ am ñoom, fan lañ jaar? Bu fekkoon julli nañ leen topp, ñu ngi julli di lu tax doonuñ wël ñu ngi war di jàng téere, lu tax doonuñ wël lu tax meluñ ni ñoom? Mën na seet. Bu dee jagle yi, jagle bi ba tey mu ngi am. Jagle bi ki ko doon def mooy Yàlla te tëjewul te bunt bi tëjuwul. Ku bëgg te dem moo fi ne, wala ku xamul yoon bi. Su ko defee ne kon ñii biñ ñëwee di woote amuñ seen mbiru bopp. Sëñ Tuubaa lu mu wax buñ ñemee ci moom, ujaddidu tawxiidu wal furuuxa maa tasawufi xawal buruuxa, damaa yeesal si tawxiid ak tasawuf. Loolu la wax. Kii yeesal nag ndax daa andi lu bees? Andiwul lu bees, déedéet. Tanzilu ma sabata lil mushafi'i ana yamin an aza wa mitai jaawatu la ko wax. Ñëw njàmbaar si. Gis nga lislaam bu fekkoon sër dafa dem baraat ba xotteeku, Sëñ Tuubaa ne njàmbaar si waat sër bi bañ mën koo woddoo moo ma tax a jóg. Kon sosu lu bees, dañ fekk sër bi na mu war a mel melu ko, parce que dafa yàqu. Yàqu gi nag du julli gee yàqu, du koor gee yàqu, mais nit ñi ñoo yàqu, nit ñi ñoo baaxatul, ñoo defaratul. Su ko defee nag ñu ñëw nag ngir nag dekki silwaat nag yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mu ngi tàmbalee ci defar nit. Defar nit da koy solo si, waaye lu dul loolu rek fekkoon na ci nit ñi. Defar boobu nag moo waral tariqa. Defar nit ci la Yonent bi nekkoon, ca la nekkoon. Su ko defee nag ñoom lii moo leen tax a jóg, du leneen. Su ko defee nag moo tax nga dégg na ko mel ni Sëñ Tuubaa. Gis nga bi mu ñëwee, xoolal Cheikh Ibra Fall ñu ko topp. Cheikh Ibra Fall bu ñëwutoon mën Sëñ Tuubaa li mu yor du ko feeñal, du feeñ. Daan na wax ne Mouhamadou Mbacke ba mun a nekk ñaar ba mel ni xam li war ci mel ni. Ay waaye ak a neexoon Mouhamadou Mbacke nekk ñaar ba mel ni xam li war ci mel ni. Dafa am lu mu bëggoon wane. Nit da daan jàng Alxuraan ba tëri ko ci kanamam, di tëri Baqara ba Naasi. Sëñ Tuubaa ne la am na solo lool, waaye am na lu ko gën. Ñu ne ko moom Mbàkke lu ko gën. Am na ci ñoo xam ne wax ji daa réer ci ñoom ba daara ja tas, ñu jóg ñibbi, mënuñ ko woon dégg. Daara ja tas tas bu yéeme. Su ko defee am na ñuy wax sax ne 39 nit ñoo fa desoon.
Cheikh Ibra Fall moo leen ñeent fukkeel, parce que li Sëñ Tuubaa doon wax moom lañ mënta dégg. Lan la Sëñ Tuubaa doon wax ne te kenn mënu ko dégg? Lu mu doon? Ñu jóg dem seen yoon. Sëñ Tuubaa ne ku fi njàng andi woon, Sëñ Tuubaa ne jógal nga dem sa yoon. Njàng kese comme fi andi woon, Sëñ Tuubaa ne la làggal. Waaye képp koo xam ne lii sama mbir mooy sa mbir te mooy àgg ci Yàlla borom jaam yi, Sëñ Tuubaa ne la kaay ñu dem. Keroog la yoonu jébbalu tàmbali. Loolu mooy yoonu murid. Cheikh Ibra Fall moo wane yoon bi ñu cay jaaree. Gis nga ñi ñëw ci Sëñ Tuubaa ba ñu dem ci Sëñ Tuubaa ak sëriñ bu mu mën a doon ci réew mi, ci réew mi ak suñ budul suñ réew mii, kay dem ci sëriñ ba doomu jullit la, dafa gëm alxuraan, gëm sunna, di def ay jaamu Yàlla. Kon ba muy dem ci sëriñ bi wutiwu fa loola. Tariixa jàngi téere bi ak wëyantu ak guddal ay yére ak guddal ay sikkim taxut a jóg tariixa. Feesal jàkka ji taxut a jóg tariixa. Loolu tariixa dafa caa fekk. Tariixa daf lay yóbbu foo xam ne boo fa àggee ñu nangu sa jaamu Yàlla gi. Loolu lay def ci yow. Moo tax sëriñ bi duñ ko tuddee sëriñ, sang bi lañ ko tuddee. Moo tax sëriñ bi ak sang bi bokkul. Sëriñ bi mooy sëriñ daara, moo lay jàng alxuraan, jàngal farata, jàngal sunna, waaye ca la yem de. Ana àjjana, jàng na àjjana de, jàng na xéewal ñax ci àjjana de, jàng na safara de, jàng na xuppaate gañ ca wax de, waaye boo ne ko ma àjjana mënu la ko wan. Sang bu mel ni Sëñ Tuubaa daf lay wan àjjana, tàbb la ci biir ba nga yëg ko te deewoo ko. Loolu moo tax ñu toppi ko. Kooku mooy sëriñ. Ku ko mënul matoo sëriñ. Lu ñu lay toppee? Sëriñ si nekk ci réew mi, seen taalibe ñoo leen dàq jàng. Sëriñ si bari ñu ngi leen tudde ay sëriñ, waaye taalibe leen topp ñoo leen dàq jàng foofu. Kon looy toppi jenn? Dañuy seet rek, jël ko toppi. Gis nga Yàlla la ñu wut, Yàlla mooy borom jaam yi. Cheikh Moussa nag loolu la ñëw di ko jàngale waat. Moo tax mu jaaxal ñëpp. Wala nga dégg sax ku naan bokkul ci yoonu murid. Yow lu yoonu murid, yow lu yoonu murid lañ la war a laaj mooy jàng alxuraan fi la ko fekk. Xanaa du jàng xasaay bi ngay wax mooy yoonu murid. Xanaa du yoonu Tuubaa ngay tuddee ne mooy yoonu murid. Yoonu murid mooy lan? Yoonu Tijaan mooy lan? Yoonu Xaadar mooy lan? Ndax nga seet de, du jàng alxuraan, du julli, du woor, ñoom fii lañ ko fekk. Yoonu àgg ci Yàlla la. Àgg ci Yàlla nag mooy li mat a seet, mooy li mat a sàkku. Moo tax Cheikh Moussa ne sëriñ boo topp te mënu laa yóbbu ci Yàlla, Cheikh Moussa nee na bàyyi ko fa, matul sëriñ. Lii moo jar bàyyi ndey bàyyi bàyyi, moo jar bàyyi sëriñu daara ba, moo jar bàyyi sëriñu daara ba de. Kesa sëñ bi wax na ko sànq ci ay waxam, leeral na ko. Kesa gis nga sëriñ dafa am fu mu tàmbalee, te mooy ndey ak baay. Ñooy sëriñ si njëkk ci sëriñ si, ndey ak baay. Doom tànnu leen, ñoom tànnuñ doom. Ku juddu woon tey amoo ndey amoo baay wala gisoo ku la for, sang la sang la, boo feebaree mu faj la, ndax da nga toll ni nga toll. Dafa am loo xam ne ci ndey ak baay la. Moo tax ñuy sëriñ si njëkk, Yàlla leen ko berndee, waaye dafa am fu ñu yem nag. Fa ñu yem moo tax boo amee juróom-ñaari at ñu jël la yóbbu la daara ja. Gis nga buñ la yóbbul daara ja, gis nga ba nga dee ci ak réer, ëllëg yow ma xiyam ñu layoo ko. Nettali nañ ci téere yi waajur yoo xam ne dañ ko seet càmbar ay mbiram ba lépp mat, mu war a waaxu dugg biir àjjana. Ñu ne doomam woo ko, kalaame ko ak Yàlla, ne ko sama waajur jàngal ma woon, xamal ma farata, xamal ma sunna. Ñu woowaat waajur bi génnee àqu doom ji, waajur bi deseeti dara lu baax, ñu woo ma yóbbi sawara. Kesa lu tax mooy ñàkk koo xamal mbiru diinaam. Gis nga moo tax xam lu sa diina farata la. Xale bi nag xamu ko, waaye ay waajuram ñoo koy xamal. Moo tax léeg-léeg nga dégg ku naan du xale bi nanguwul jàng, Sëñ Tuubaa da ko daan bañ. Xale bi day bañ jàng. Sëñ Tuubaa ne xale bu bañ jàng amul, mag mu bañ a jàngalee fi ne, waaye xale bu bañ jàng amul. Xale loo bëgg mu mel mu mel. Waaye boo ñëwee fekk ne bàyyi joo xam ne tubaab la, yaay joo xam ne tubaab la, boo juddoo nekk tubaab rek, doo xam farat, doo xam sunna. Su ko defee boo leen fekkee ñu xam ci as islam tuuti, su boobaa dañ jàngal say farat ak sa sunna. Buñ ko mënul ñu yóbbu la ci sëriñ ba leen neex, nga dem jàng ci farata ak sunna, jàng ci sa daara, xam say farata ba mat, xam say sunna ba mat. Boo ci jógee la foo jëm, xam nga jeex na. Xam nga seen baa nga wax sànq ci kaw. Bu la neexee nga yem fa di kuy julli waxtu juróom, bu la neexee yem ca ak woor weeru koor, jarul dem Tuubaa, jarul dem Tiwaawan, jarul dem fenn. Jullite ngo jarul dem fenn, toogal. Loo am looy joxe nga jox ko sa ndey sa baay te toog.
Moo tax beneen sëriñ bu dugg see te muy sëriñu tariqa dafay mën lu ndey mënul, mën lu bàyyi mënul, mën laa yóbbu fu la ndey mënta yóbbu, bàyyi mën la fa yóbbu, sëriñ daara mën la faa yóbbu. Kooku mooy ki mat a topp. Gis nga bu fekkoon kooka li ndey mën moom la mën, xam nga léeg-léeg da ngay dégg ku naan bul toppi kenn, na yem ci ndeyam ak bàyyi. Mais loolu mooy wax ju ñàkk solo. Sa baay demal nga laaj ko, sa baay bu génnatoon këram du tabax kër. Ñun suñuy baay ku ci génnatoon sa kër doo tabax kër. Da nga génn sa kër bàyyi fa ndey bàyyi fa baay dem toppi di bàyyi jàmbur, di ko liggéey, di ko xëy, di la kontaan, mu di la fay salaire, nga dellu si dajale ko ñu tabax kër. Ah, dëgg la wala dëgg? Ah, xanaa ci àddina la gën a yee ci yoon Yàlla. Ah, ngay dem ci sëriñ daara ñu ne bul dem, ngay wuti Yàlla ñu ne bul wuti Yàlla. Waaw, fexe ba moom la muy wuti ci sëriñ ba nga yor ko rek, moom su boobaa du génn. Ku judd fekk sa nekk daa nekk ay milliardaire, bu la neexee bu def effort am nga alal te ñàkkoo ko. Kon ku judd fekk sa nekk sa baay ñu ay borom xam-xam àgg ci Yàlla rek, bu la neexee bul dem fenn toog fa. Waaye buñ ca nekkul nag dunduñu ko it nag, su boobaa nag sañ nga nag nga sol sa dàll te dem làmbaatu ji Yàlla, dem sàkku ji Yàlla. Lii moo waral sëriñu tariixa. Moo tax nga gis gaa yu baax yi bañ jàngee ba mokkal ëlbatiku nag ku nekk nag dem ci sëriñ boo yaakaar, dem jébbalu ji. Sëñ Tuubaa ñi daan ñëw di jébbalu ci moom, gis nga boo jébbalu Sëñ Tuubaa daf lay wax ba nga juddoo ba léegi tey ngay door def lu neex Yàlla. Wax jooju nañ ko seetaat bu baax. Ku tabax jàkka jàng téere ba mu jeex su ku si ca kanam jébbalu nga ne ko ba nga juddoo ba léegi tey ngay door def lu neex Yàlla. Yàlla seet. Moo tax ku jébbaluwul doo dara, ndax fañ jëm dañ fay yóbbu nit, kenn du fa yóbbu sa bopp. Fi ñu jëm dañ koy yóbbu nit, kenn du fa yóbbu sa bopp. Lu lay may nga yóbbu fa sa bopp, loolu luñ lay fàggul la. Gis nga nit balaa beru daa am ku mu àndal ba noppi ñu yegg ko ba mu fees, bu la neexee nga door a beru. Waaye xëy na du ma topp kenn, foo jàng ne du ma topp kenn. Picc yaa ngi toppante, kanaara yaa ngi toppante, melentaan yaa ngi toppante, jaaykatu marché yaa ngi toppante, bandi yi ñu ngi toppante, yow nga ne ñu baax ñi duñ toppante. Foo gis Yàlla, foo gis yonent bi? Dañ la ko wax rek nga dégg ko gëm ko. Waaw, ñi la ko wax nag kon booy wut Yàlla di wut yonent bi doo ko seet ci ñoom, da ngay seet ci ñoom fa la ne. Boo leen jéggee demal ci kaw asamaan, siis booy fekk Yàlla doo ko fekk. Déedéet, dugal biir àjjana siis booy fekk Yàlla doo ko fekk. Déedéet, gis nga Yàlla dalaa jege lool te nëbbuwul it nag. Buñ koy xaar àjjana mu ngi fi, Yàlla mi ngi xaar àjjana, naan dañuy xaar ba àjjana, Yàllaa ngi fi, jógu fi. Boo ko wutul fii, làmb ko fii ba daj ko, xool ko fii ba gis ko, jaamu ko fi ba am ngërëmam, boo demee bés pénc doo fa am dara, parce que loo amul fii doo ko am fële. Doo xam de. Kon fii la ñuy wutee lépp, fii la ñuy sàkkoo lépp, fii la ñuy seetee lépp. Su ko defee ne lii rek lañ àndee sëriñ. Gis nga Cheikh Moussa li sëriñ bi wax sànq, li tax du jubóog sëriñ si lii rek la. Koo ñu wax duñ murit, bu ñu neexee duñ nekk ay murit, bu ñu neexee duñ ay murit. Kese ku moom murit, yow ku la def murit yow kan la? Ku la def murit, lu la woon murit nga ba naan kii bokk ci kii ci la bokk. Sëñ Tuubaa ku ko moom, yonent bi ku ko moom, kum neex nga xëy ne murit la, bu la neexee nga xëyaat ne du ma murit, ku ci mën dara? Ban sëriñ moo ci mën dara? Kenn mënu ci dara. Gis nga solo si du man lii laa, solo si mooy nga jaamu Yàlla ba daje ngërëm. Gis nga moo tax Cheikh Moussa boo ko xoolee ñi koy wax naa fexe leen jàpp ak di ko diingat ak di weddi, doo gis mukk ñoo taxaw ci kanam di weddi. Boo waxee ñu ne ko rek, waaye boo làqoo buñ làqoo la ñu door wax. Xam nga tey boo ko seetloo ci yenn rajo yi ba ci Lamp Fall FM mii tey, buñ nee ñoo fi toogal tey yoonu murit yor seen kàddu di ko jàllale ci wàllu média, ñi ñuy tuddee ay Yàlla Yàlla lañ, dañ lëjal nit ñi te jaaxal leen. Waaw, buñ lëjalee nit ñi te jaaxal nit ñi te ñoom ñi ay borom xam-xam, lu tax duñu woote mbaa ñu sol seen dàll? Xam nga li rek problème dafa yomb lool. Organiser benn débat rek, nit ñi am nañ ay nopp te borom xel leen. Mais yàgg nañ dégg, yàgg nañ xam, xam nañ ni li Cheikh Moussa di wax bu dul loolu lan la, bu dul àgg ci Yàlla. Murit mooy kuy dem ci Yàlla, kuy dem ci Yàlla ñu ne du àgg ci Yàlla, ku àgg ci Yàlla ñu ne du gis Yàlla. Loolu amul fenn. Murit mooy kuy dem ci Yàlla, loolu la murit teg muridullaahi. Waaw, kuy dem ci Yàlla te doo àgg ci Yàlla, ndax xel nangu na ko? Àgg ci Yàlla ne gisuma Yàlla, ndax xel nangu na ko? Dañ seet rek.
Lii lan la? Sëñ Tuubaa day àgg ci Yàlla woote. Téeréem yëpp nag nañ dem ci xasida bu ne, xasida bu ne nañ ko génne. Sëñ Tuubaa àgg ci Yàlla la wax, àgg ci Yàlla Sëñ Tuubaa moo ko woote, Sëñ Tuubaa moo ko wax. Bu dul loolu it lan la? Dañ seet bu dul loolu lan la. Moo tax xam nañ li Cheikh Moussa wax, waaye bëgguñu woon mu doon moom moo koy waxee. Da daan wax naan, da daan wax naan, da daan wax naan xam nañ ne li may wax mooy dëgg, waaye sama jëmm ji lañ xeeb. Comme na Cheikh Moussa daan wax, xam nañ ne li may wax mooy dëgg, waaye sama jëmm ji lañ xeeb. Gis nga moo tax problème bi lu ko rek daa yomb lool. Gis nga nañ toog te waxtaan. Gis nga nëbbatuwuñ, dawuñu, te li ñuy wax ñoo ko wax ca kaw te nëbbatuwuñ ci. Kon nag jarul coow. Te nag ñu def ndànk bu baax. Gis nga Cheikh Moussa, gis nga képp koo xam ne daa bokk ci Sëñ Tuubaa xam ne Cheikh Moussa. Sëñ Tuubaa ñu bokk ci moom ñëpp di ay doomu Sëñ Tuubaa xam nañ kan mooy Cheikh Moussa. Gis nga da ko dalee ci Sëñ Fallou Mbacké. Gis nga moo tax ñuy wax dañ xamul, moo tax laajte ak leer dafa baax lool. Gis nga Cheikh Moussa bàyyam Maam Mor Khoroja Cissé moom la Sëñ Tuubaa tërbiya seexal ko, boole ko Sëñ Amadou Fadiama Niang. Sëñ Amadou Fadiama Niang mooy fukki nit bi jébbalu ci Sëñ Tuubaa, moo tërbiya Maam Mor Khoroja Cissé ci ndigalu Sëñ Tuubaa ba wàccee ko. Sëñ Tuubaa jox ko kaamil ne ko demal toog, bul liggéey dinaa la boole ñu la liggéeyee. Sëñ Tuubaa moo ko wax Maam Mor Khoroja Cissé mu dem toog jàpp njàmburam, Yàlla jox ko njaboot saa yi ak baatin. Cheikh Moussa juddu ca ñooña laxasaayal bàyyam ba am ngërëmam. Bàyyam Cheikh Sëñ Tuubaa mu laxasaayal ba am ngërëmam, bàyyam yónni ko ci Sëñ Tuubaa benn yoon ñaari yoon mu toog ko Sëñ Tuubaa. Murit bu wér am na loo xam ne buñ ne ko diw toll naa Sëñ Tuubaa daa war maanaam. Gis nga Sëñ Tuubaa géej la, géej goo xam ne nag li mu ëmb kenn xamu ko. Kon looy weddi yow? Lan ngay weddi? Wala da nga xam lépp Sëñ Tuubaa boobu? Gis nga, waaye gis nga ko, gis nga ba mu ca jógee bàyyi wàcc liggéey, Sëñ Bassirou Mbacke mooy sëriñam. Sëñ bi leer na ko ay yoon. Tool yëpp amoon ca Saalum ca Tiib la ko dalee Kaolack ba Gàmbi, Cheikh Moussa moo ci mënoon. Ñaanal Sëñ Bassirou yëpp xamoon nañ loolu. Moo am ngërëmal Sëñ Bassirou. Sëñ Bassirou na ko doxal, ku la song ma dagg tànk ma dama tànkam. Sëñ Bassirou wax na ko Cheikh Moussa. Sëñ Bassirou Mbacke doomu Sëñ Tuubaa moo ne ko doxal na dem, ku la song ma cas tànkam. Yow muy weddi, yow looy weddi yow? Cheikh Moussa bu ko neexoon mu doon sëriñ te du woote dara, ndax bàyyam Cheikh Sëñ Tuubaa la. Ñi fi woote ñëpp seen bàyyi Cheikh Sëñ Tuubaa la rek, xamuñ dara, amuñ xam-xam. Nañ beneen xam-xam, nañ wane xam-xam. Sama bàyyi Cheikh Sëñ Tuubaa la, bàyyam Cheikh Sëñ Tuubaa la rek mu jeex. Nga toog rek ñu teg la ci siis bi, jël at yee jox la, buñ paree nga ñaanal ñi ñu yóbbu ñibbi, ñu ne sëriñ baabu doo sëriñ, sëriñu aada nga, sëriñu sëriñante nga. Sëriñ day xam ne sëriñ mooy professeur, mooy enseignant. Waaw, looy enseigner yow? Sëriñ bu toog ci fauteuil nañ ko laaj muy enseigner, yow coow. Waaye dama bëgg wax Cheikh Moussa fi mu jaar. Sëñ Bassirou wàcc liggéey, mu dem yeesu ci Sëñ Fallou. Sëñ Fallou xamoon ko lool bay di ko yónnee di ko woote, muy may daal di yóbbul Sëñ Fallou. Kesa mu jóge fi bàyyi laat addiya tool bi mu njëkk a yor moom bàyyi laat bi mu toogee ci jal bi, addiya bu ñu andi muy addiya tool njëkk a ñëw, addiya Cheikh Moussa la moo ko jox. Loolu dara la de. Ak yeneen ak yeneen. Bàyyi laat yónnee ko yére ne ko solal, dugg sa biir mbooloo, ku la gis yaramam araam na safara. Bàyyi laat defal na ko ko. Ñun liñ nekk dafa leer, saa yéen maa dafa leer waxtu ma ak baatin. Mu jóge ci sëñ Saliou bi mu njëkkee ñëw Saalum 15 fan, ku ko wane ne Saalum cat ba cat Cheikh Moussa moo ko yóbbu, cat ba cat. Liñ nekk dafa leer, dafa wér, luñ ci amul kenn amu ko ci. Te li sëñ bi wax, dox leen te dem, ku leen joxoñ rek ñu damu baaraam. Yéen sëñ wax jox leen te dem, ku leen joxoñ ñu damu baaraam. Ku weddi nag joxoñal. Nañu bàyyi ji bi mu waxtaan.
La ilaha illallah Rasulullah La ilaha illallah, la ilaha illallah Rasulullah Rasulullah La ilaha illallah.